这是谁教的你啊？啊，有这样的干法吗？啊，还干呢，还干呢？啊，管不了你了，这是不对的，别理了。
Lumbel Kelly TV, Reporter sans frontière, ndongali Fallou Dioum, fii ci daara yi Serigne Djily Fall ji ci Ngàcc. Baye Ibrahima Thiam, yow daa mel ni wetu càmmoñ gi jëm ci wetu ndijoor gi, yow yaa fi tàmbalee.
Waaw, fii maa tàmbalee.
Sàkket yi nu mu tudd?
Sàkket yi moom la ñuy wax sosom.
Ah, moom la ñuy wax sosom.
Sosom, waaw.
Sosom moom lu ko wutalee yeneen sàkket, waaye seen sàkket yi moom.
Li ko wutalee yeneen sàkket yi mooy.
Waaw.
Bu dee yeneen sàkket dina am taxaar.
Day am taxaar, waaw.
Te fi bi benn yoon ngay dem.
Benn yoon nga koy takk.
Boo jël si da nga koy dugal ci biir, da ngay xar gerte dugal ko ci biir.
Waaw.
Waaye xat bi.
Waaw.
Kenn moo amul loolu.
Amul loolu.
Boo defee, boo demee nii.
Waaw.
War maa dem waaye dama lay wan pour nga xam, gars yi xam.
Xam ni ñi sosom ni koy def, waaw.
Boo defee nii.
Waaw.
Waaw, bu dee kee da ngay bënn
xar, waaw, da ngay xar, waaw, man gis noonu laa gis ñu koy defee lu
Léegi loolu doo ko def nag, fii ngay roof.
Ngay roof Ah.
fii. Gis nga, koy gis.
Maa ngi koy gis, waaw.
Waaw, xëcc mu dëgër.
Xëcc mu dëgër.
Waaw, da nga xaw a niroog ràbb boobu, waaye
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Bii nag bu ñu ko defee nii day doon ñaari yoon.
Day doon ñaar, da ngay demaat.
Waaw, moo xëcc mu sës ci fii, damay demaat dellusiwaat.
Wëraat laat bi ñëw roofaat ko fi nga ko roofaat. Ah, waaye lii bàyyi bi dina yéex de.
Waaw, dina yéex nag waaye.
Ah.
Dina yéex waaye bu Yàlla dogalee ba yëg ko.
Waaw. Dara, wax nga dëgg de, lii de moom bu eggee ab tabax sax du ko gën a dëgër.
Waaw, dina gën a rafet lool.
Waaw, nga xam ne ci néeg bi ngeen ko waajal, néeg bi ne.
Dañ ko waajal.
Ah, bii ngeen ko, bu ngeen ko xaddee bi ngeen koy def.
Waaw.
Kan moo moom kii bi, néeg bi?
Néeg bi nag néeg la boo xam ne sëñ Jili Fall Fallilu moo ko moom.
Ah.
Mi nga xam ne moom mooy yóbbu ndogo yi.
Moom jëwriñu waar wi.
Waaw, jëwriñu waar wi.
Wax nga dëgg.
Nga xam ne mooy yóbbu ndogo yi, xam ne mooy jógee ci kër. Waroon lekk na ma kër sëñ bi.
Waaw.
Jëm Njaaréem.
Bu jëm Njaaréem.
Waaw, ndogo nag dañ koy defee rek soobee Yàlla.
Waaw. Jannatul Maxwa.
Lii nag daa bokk ci waajal li nga xam ne ci lañ koy waajal.
Wax nga dëgg.
Mu war faa dal féete fa ba nga xamante ni ndogo yi day mat bu soobee Yàlla.
Wax nga dëgg, nga xam ne moom sëñ bi day féete foofu rek. Nga xam ne su jógee Njaaréem day dalloo foofu. Bu xëyaatee mu ngi àndal nekkaat ci ndogu yi. Waaw, loolu mooy gën a ànd ak facilité. Wax nga dëgg, jërëjëf Baye Ibrahima Thiam. Kon télévision Lumbel Qualité moo fi ñëwoon, ànd ak Reporter sans frontières, ndongali Fallou Dioum, seen biir studio Mame Fatou Diop Daaru. Jërëjëf maam Ibrahima. Lii ngay jàkkaarloo nii mooy Cheikh Moustapha Fall, liwaawul ëmbi wal janna. Moom mii mooy sëfooru sëriñ bi, di njiital donga yëpp. Gis nga ko nii, moom mii moo takkee nag ci digg. Xam nga sàkket bi boo koy xayma nii daa mel ni 4 mètres la. Sàkket def naa mat na 4 mètres. Am déet Baye Ibra? Waaw, léegi da ngay dal ci benn xaaj bi jëm fii, sëñ Moustapha Fall mooy dale ci beneen digg bi jëmaat ci wetu ndeyjoor gi. Nga xam ne yéen ñaar yéenay xaajoo sàkket bi. Yow boo ñëwee ba fii da ngay tëj. Wax nga dëgg. Sëñ Moustapha bu demee ba ci cat la da koy mëf moom, wala sàkket kenn du ko mëf? Ah, waaw, ca buntu ya. Wax nga dëgg, waaw. Sëñ Moussa, mu mel ni yow yaa dale ci digg bi jëm, kon sàkket yi moom fu ñu koy waajale, noo ko bëgg a xaymaa nii? Ah, sëñ Moussa mel ni joxe na ndigal ne naa ko laaj Baye Ibrahima Thiam. Yaa ngi jàkkaarloo nag sëñ Moussa Fall, liwaawul am di wal janna wal madinatul munawara, moom nga xam ne moom la sëriñ bi teg liggéey bi ci loxoom, mu di jiite donga yi fii, di diriger sànc bi, gone yi di takk, sëñ bi ñëw fii di taxaw liggéey bi. Sëñ Moussa, mel na ni kii di sàkket nii ñoo xam maam Cheikh Ibrahima Fall John, moom moo takkee nag ci weneen làcc yi. Xam nga ñaari làcc yi dañ koy dëppale. Léegi weneen làcc yi nga xam ne moo féete nag ci wetu geneen wet gi, ci wetu soowu, moom moo dalee ci wetu càmmoñ gi jëm ndijoor. Ku ñuy wax Baye Jili Sekk dalee ci digg bi, moom it war a dem ca fa ñuy tëjee, ci wet gee Baye Ibra féete. Sëñ Moussa, sàkket yi fu ñu ko waajal ak nu ngeen ko bëgg a defee nii, ak sàkket yi ni mu rafetee ak ni ngeen ko waajale yi, ndax man damaa gis sax sosom boo laxasee benn yoon da ngay ñëw dugalaat ci find gi génne muy benn yoon, waaye daa mel sosom ngeen da ngeen ko du ngeen ko dugal ñaari yoon. Maanaam lu ngeen ci da ngeen wéral sàkket wala ngeen ci bëgg def innovation ci wàllu sàkket, wala lu ngeen ci jublu noonu ba bëgg koo def ràbb bu assuré bi?
Sosom ñaar, sosom ñeent.
Waaw.
Waaw, sosom ñaar boo dugalee benn muy am benn.
Waaw, benn ngay am, waaw.
Boo dugalee am ñaar muy ñeent.
Muy ñeenti findi fer ci benn tib, nga xam ne tib bu ne benn ñeenti findi fer koy jéng. Ah, man de bii sosom maa ngi koy door a gis moom. Wax dëgg Yàlla, bii de moom wér na. Ki ngeen koy defalit bëgg ngeen koo defal lu wér, Yal na Serigne Touba àggale ko, te buñ ko defee yal na nu làq ngërëmul Serigne bi nun ñëpp ci darajey Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Sàkket kat moom la Cheikh Ibrahima Fall daal defal Sëñ Touba. Loolu léegi la miire xew rek. Bàyyi Laat Fall Touba Kàbb Gay moom mii mooy yor tracteur bii nag, di dawal tracteur bi dem di jëli xat bi di ko indi, mook ku ñuy wax Seydina Ousseynou Seck Touba Diak, ñu koy wax Mbay Karo. Dafa bari tur nag, ñi naan ko Mbay Forset, ñi naan ko Mbay Tol. Mooy indi xatub Seera Fall bi fii di ko wàcce ci tracteur bi di ko indi fii, ñoom ñuy tol nag di tol ak a jekkal xat bi ñii di ràbb. Baye Galas Yaata ni mi nga xam ne mooy jëwriñu général bi, daara ju dem général, moom mooy généralu dongo yi, mi ngi nii, général a ngi nii. Touba wéeru, Touba tol wéeru, ndax murit day wéeru bu bëggee toogaay ba yàgg. Jibi Ñang mi ngi xuloo man ci ma jël ko, jël naa ko. Moom nag ko bëri la indi di diw diw la fi liggéey diw diw. Kon xibaar yaa ngoog, ki leen ko doon jot li may seen ba safara jot dogal Fallou Diouf dañ leen ko toppal ba kere sàkket yi egg rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh. Sàkket yi nag moom gis nga ko nii, sàkket nañ ko ba pare. Yii mooy ñaari làcc yi nga xam ne mooy làcc yu mag yi. Yi ci des nag moom xam nga day nekk yoo xam ne bunt day am buntu kanam ak buntu ginnaaw, loolu ñuy wax buntu sarale. Moo tax gis nga ñaari làcc yu mag la lay am, yi ci des yëpp làcc yu ndaw lay doon. Làcc yu ndaw yaa ngi nii, yi nga xam ne mooy nekk buntu yi sarale bi, buntu avant arrière mooy dem ci buntu yi. Gis nga ko nii, dañ ko def sosom bu rafet nag boo xamante ne nii dañuy dawal fi ndigg ñeenti yoon. Mu mel ni ñaari làcc yu mag yi kon sàkket ngeen ko ba pare, mu des ñaari làcc yu ndaw yi. Kon day am buntu sarale, ah buntu avant ak arrière day nekk ci ginnaaw. Kon ñaari làcc yu mag da lay am, yi ci des def day def ñeenti pièces yu ndaw yu toll nii, nga xam ci la ñuy génne buntu yi. Wax nga dëgg, kon de xaalis ci des bariwul mel na ni. Ah kon lii ngeen di takk rek moo ci des. Bu paree da ngeen koy tëj kon mëf ko ba mu dëgër. Wax nga dëgg. Ah ba monté ko door koo def finition yi. Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Kon yàgg yàgg maam Cheikh yéen a takk làccu ndaw woowu. Bàyyi jili nekk fii, bàyyi laat fu mu féete moom Touba Toll, Touba Toll nga féete yow. Waa Kajoor nuñ koy wax ñoom? Fott lañ koy wax. Kajoor dañooy wax bu wér bi moom fott de moom dafa garaaw moom fott. Wax nga dëgg. Baye Galas Yaate général dongo yi. Waaw, sàkket de murite na moom. Nag néeg bi néeg sëriñ bi la, sëriñ bi lañ koy kii, moo tax fi ne sàkket yi xat bi dañ koy belli, tànn xat bi ba am xat bu rafet, sàkket ko sàkket yu rafet. Dëgg yàlla sàkket yi moom murite na macha allah. Yàlla na egg ak jàmm, bu àggee noonu làq ci ngërëmul sëriñ bi ci daraja yi sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Seen télévision Lumbel Kelly dal dina leen toppal xibaar yi ba kere néeg bi di egg ba sëñ bi dëkkee ko ci daraja yi sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, yaa ngi gis nii Seydina Ousseynou Ngom, ñi naan ko Ousseynou Karbala, ñi naan ko Mbay Karo, ñi naan ko Mbay Forset. Tey nag Mbay peintre la tudd, moo ngi nii gis nga ko, mooy peintre càkkar gi, moom mooy l'homme du métier. Càkkar gi daal ci la xëy moom yor peintre bi di ko rafetal nag. Waaw, moom moo ne fii ci càkkar gi. Néeg bi daal la ñu xayma nii war cee boole koog sàkket yi. Baye Ibrahima Thiam mi mooy ministre bi doon daaj néeg bi. Baye Ibrahima, sàkket yi kon néeg bi ngeen ko waajal ah ci Jannatul Maxwa googee. Waaw, moom lu tax sëñ bi bëgg faa def néeg bi nii?
Waaj liggéey ko daan ko yóbbu.
Waaw.
Di ko jëlee, daan ko jëlee fii kër
Kër sëñ Cheikh Jëmb gi, waaw.
Ren nag mu ñu ne dañ koo bëgg a waaji foofu ci jannatu.
Dañ koo toxal jànnatu.
Waaw, bëgg fa wut dalwaay boo xam ne.
Waaw.
Jot naan dafay féet nag Koor gi jeex.
ba koor gi jeex. Waaw, loolu moo gën a yemb moom yaakaar naa. Waaw, moo tax yéen tamit wax dëgg yàlla néeg bi ngeen ko waajal rafet na lool de.
Waaw, néeg bi ñu waajal.
Néeg bi ngeen ko waajal de wax dëgg yàlla moom macha allah.
Waaw.
Yàlla ak ni ngeen ko daaje rafet na lool.
Waaw.
Waaw, ak ngeen boole ko sàkket yoo xam ne dañ ko sosom ci modèle bu rafet boo xam ne find yi dañ koy dawal ñaari yoon, fecc xat bi ba mu rafet, tol ko tol bu rafet, moo tax mu gën a dëgër. Wax nga dëgg, jërëjëf. Kon yéen a ngi jàkkaarloo Baye Ibrahima Thiam, jëwriñ Seydina Ousseynou Ngom, ñu koy.
Wax Ousseynou Diak, ñi naan Ousseynou Karbala, ñi naan Mbay Karo, ñi ne Mbay Forset, ñi ne Mbay Peintre. Lumbel Kelly TV wala ko doon ak ndongali Fallou Dioum. Lumbel Kelly TV, reporter sans frontière, ndongali Fallou Dioum, seen biir télévision Lumbel Kelly TV, studio Mame Fatou Diop Daaru. Tey jii la àllarba
Neex na bëri.
13 ci weeru baraxlu, 17 ci mois de mars. Yéen a ngi fii ci Baye Fall gi, kër Cheikh Ibrahima Fall. Fii nag Serigne Amdi Fall moom Cheikh Modou Mbenda mii nga xam ne moom la Alaaji Fallu Mbàkke àtte mu tooge tey jii ci buntu kër Cheikh Ibrahima Fall, jiite njaboot gépp, moo fi woote joxe ndigal ne ndogoy Cheikh Ibra Fall yi muy togg di ko yët Serigne Touba fii la ko bëggee ren. Moo tax mbaar ma la ngay seen mbaarum 40 mètres carrés la, am na meneen moo xam ne moom seng la, mi ngi ci biir, fa la ñuy taal mbana yi, mais nag fa la sang siy toog. Bu nu toggee ndog yi ba pare indi ko fa, ñu boole ko turu Yàlla, yëpp ko ci oto yi dem yot ko Serigne Touba fi mu ko bëggee. Loolu nag dafa sabab Serigne Jili Fall mi jëriñu waar wi, moom it xam nga fii fi lañ war a féete ba koor gi jeex, moo tax mu fi xaymalu néeg bii nga xam ne daa war a am wurmbal yu koy wër, ay sàkket. Gis nga ñax min ko war a xaddee ngi nii. Néeg bi nag dañ koo daaj, néeg bi dañ ko daaj ba pare ci ay daajin wu murite, jël tapis bi gis nga ko couleur bu la baxala, nga xam ne ngay jël couleur bi féetale ko ci biir, jël ay pont punaise daaj ko ci kaw ba néeg bi day rafet, nga xam ne boo ko bàyyi woon nii dong daanaka dañ koy mën a dëkkee ndax rafet gu muy rafet ak murite gu muy murite. Ñu door a jël ñax mi nag, ab rëw la, ñax mi ab rëw la, rëw bi dañ koy fej ba mu rafet. Gis nga rëw bi dañ ko rabat ba pare, dañuy dënd yi dañ koy teqar ñëwaat, fomp kaw gi ba mbubi mi dañ ñu fajaat ko. Gis nga Jili Sekk moom mooy yor wàll woowu, moo koy def, Jili Sekk. Ba Jili yaa ngi ci liggéey bi, waaw góor. Kon dag koy jekkal ni dënd yi, boo ko jekkalee ba mu jekk ñu door koo xadd. Fall Naar moo nekk nii jiite liggéey bi. Serigne Mout Dieng nga xam ne mooy ministre Alaaji Fallu Mbakke ci jamonoy bogo ba tey, jaar xel koom ba tey, néeg boo fa gis fii ci Bàmba ji moom mii moo ko daaj. Lu ci bari maa ngi moom ñoo ko ànd fële ca winde moo di kii la ñuy wax mbaykat Ousseynou Karbala. Sëñ Moussa Fall safooru sëriñ bi moo nekk ne ci ko, mooy lijjanti puj bi. Baylaat Fall Touba Kaba Gay, maam Cheikh Ibra Fall jonn. Baye Ibrahima, yaa ngi ci Lumbel Kelly TV, yow yaa ne foofu ci dënd yi, ah yaa koy jekkal, ah di ko taal di faxas mbuubit mi, waaw, daal di fej ko ba mu tolloo. Wax nga dëgg, waaw. Kon ñun bu noppee ci lii da ngay daal di ñëw ñu def ko comme nee. Wax nga dëgg, wax nga dëgg, jaajëf. Waa ndeysaan, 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 wax nga dëgg. Lumbel Kelly TV mi ngi lay gërëm. Jaajëf, jaajëf, jaajëf Baye Ibrahima. Mbay Karo ngi noonu ci kaw. Kon xibaar yi lañ leen doon toppaloo di leen ko yónnee rek. Ki yor télévision bi nag di filmer mooy directeur Lumbel Kelly TV, néeg Serigne Jili Fall fii fi Jannatul Maxwa. Fële kër gee mooy Lumbel Jum, kër borom ngi gis gi Fallou Jum.
Loxo bi kay xaw
Kii baa ngi de dënd yi ñoo ngi teg nag, première dënd waa ngi nii nag. Waaw, Baye Ibra Thiam mooy dawal dënd bi. Suñu saa moo koy régulariser. Mbay Karo mooy koy xayma.
Kaw la koy féete, waaw.
Kaw la koy féete.
Kaw la koy féete, mooy tax du wàcc.
Ah.
Te da bu tëddul da ngay xëcc tàndar door a dugg dugalaat.
Kon waaw, acca ay reefan bi kawe na de, reefan bi kawe na de. Sëñ Moussa, ah lu ma ci xam.
War na kii bii mën a xaar gi fi mu
Nañ ko ay kii ay bokk.
Waa ndeysaan, Lumbel Kelly TV, néeg bi nag xadd nañ ko ba noppi, xadd nañ ko ginnaaw bi ñu ci defee tapis yi, jiital ci ay tapis yu couleur yu rafet ci biir. Dañ koo daal di jël nag xadd bi, ñax mi, ay dënd yuy rëw di ko ci teg.
Gis nga ko nii, gis nga ko xadd bi ñu ko xadd, refan bi ni mu rafete. Waaye sëñ bi, néeg bi rafet na. Ah, Baye Ibrahima Thiam, yaay koy xubat. Ah waaw, góoreew, néeg bi rafet na de, macha Allah. Néeg bi wax dëgg Yàlla moom Fall Ndiaga moom, néegu Serigne Jili Fall bii ci Baye Fall gi ñu war fee toggee ndogu. Ay, néeg bi rafet na kat. Néeg bii nii Lumbel Kelly TV moo leen koy woon. Baye Ibrahima Thiam ne ci kaw di ko xubat, xubat ko. Soo ko xaddee ba teg puj bi, boo tegee puj bi nag, lenn ci ñax mi ànd ak puj bi day xaw a yëkkati ko, moom la ñuy jël find bi di ko ràbb ci suuf pour mu tëdd. Mën nañu xubat, xubat day borom ñi xadd néeg moom xam nañ ko. Xubat, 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 xubat. Waaye lii rafet na kat. Waaw, Lumbel Kelly TV xaddu nañu néeg bi ba noppi. Baay Faal yi taxaw, ñu war koo aj. Xoola jën yi lañ koy booleel. Gis nga jën yi ñu koy booleel ngi nii. Gis nga dañuy gas ay pax nii, ippen yi nii dañu wut ñeenti ippen, xar ko def ko lu mel ni ay càq. Bu ko defee balgand yi bu ñëwee ci kaw lay tege. Gis nga ko nii, gis nga ko. Ba tey rek kon sànce bi muy nekk Serigne Djily Fall bi ne fii ci Baye Fall gi, ñu ciy waajal koor gi. Nga gis travaux yi nag mi ngi am ay amélioration yu am solo, ndax démb bi ñuy xëy càkkar gi rek moo fi nekkoon, xadd nañ ko démb ba fi ne ñoo ngi monté sàkket yi. Ji bi ngay gis ni moom wàllu maye ndox lañ ko sant, moo fi maye ndox. Yàggaa ngi nii, ñu naan ko Mbay Karo, Mbay Karo. Bàyyi laata ngi nii, borom kàbbu gay. Sëñ Moussa Fall moo ngi nii. Sànce yaa ngi nag am ay amélioration yu am solo. Sëñ Moussa Fall nar moo yor procuration bi, moom domaine de régularisation moo koy taxawu.
Tuuti rek. Waaw, lii da nga koy dindi. Tuuti lii dama la bii manqué, bi manqué woon fii. Moo tax ñu daaw nag bi manqué comme mënu ko, da nga ko yokk.
Maam sëñ bi, ejj yi nag mën na cee ñàkk. Xoolal sëñ, ejj yi nii di xoolal, day dem ba tolloog fii ba fleur rek dénk wi comme ça, nga xam ne boo daajee pont bi ni moom nga koy jéng nii. Waaw. Sànce yaa ngi nii, néeg baa ngi nii, gis nga ko. Ba tey pareegul nag, ñu ngi ci liggéey bi rek, waaye nag mi ngi amélioré nag, ndax fi mu nekk nii monté nañ bunt yi, monté daanaka daal booy xayma wenn laaj ci wu ndaw yi rek moo ci des pour néeg bi collecté wu. Bu collecté nag ba pare, dañuy réglé waat sàkket yi, cat yi koñ wu ci nekk ñu daal di tafaat fa ñaari tibb, tëj ko. Bu ko defee mu birig yi ñu teg suuf nii doo daan la, dañ koy rangale ay birig ba mu kii, ñu sëkk ko ba mu tollu birig yi, ñu door ko dër. Buñ ko dëree ba noppi dañuy wiir ci ginnaaw, teg doo daan bi ci ginnaaw, raax ko ba mu rafet. Gis nga ko nii. Ba pare bu birig yi day continuer, ñu teg doo daan bi raax ko, moo tax day am benn ejj nii, benn doo daan boo xam ne moo ci la néeg bi tege. Gis nga jën yi dañu wut ay ippen yu weñ yu dëgër, ci lañ teg néeg bi. Parce que tapis bi bu mu paree dañuy jël tapis bi mu muur première laa bi ngay gis, tapis bi da koy muur. Chantier bi daal fii la toll. Wax dëgg Yàlla moom dañ leen koy toppal, pareegul nag, dañ leen koy toppal rek, dañ leen ko toppal ba ci finition chantier bi, incha Allahu taala. Kon ba ci kanam rek fii ci biir Lumbel Kelly TV. Dugal ko ci diaspora bi. Mu sori de moom instant yii nii fi nekk nii, wax dëgg Yàlla moom néeg bi moom léegi bu sori nag moom ñu sori de, ndax moom collecté nañ ko, teg nañ ko ba sàkket yëpp wër na collecté. Dañuy des nag mooy xaraafal yi ci suuf ni ñu teg ci briques yi, defal ko doodaan boo xam ne dañ koy raax, dañ koy sëkk ba mu tolloog doodaan bi, ñu dër ko. Ñu ko dëree nag ba noppi nag defar génnee ejj bi ci ginnaaw. Noonu la dañ defal ko escalier benn pas. Waaw, incha Allah bi, jërëjëf. Lumbel Kelly TV. Ndeysaan, sànce bi nag fi mu nekk nii ñu ngi ci 19h30 ba nu xëyee. Depuis ce matin ba tey ñoo ngi ci di monter sàkket yi, di daaj bunt yi. Liggéey bi, sànce bi am na ay amélioration, gis nga ko. Fii mooy kër Serigne Fallilu, jëwriñ Sëriñ Modou Minta, Cheikh Moussa Fall Mbar, jëwriñ Serigne Fallilu. Gis nga ko nii, Serigne Cheikh Fall Jaabi la ngi nii toog, Baye Laat Fall ak dongay oto baa ngi nii gaare. Gis nga sëriñ bi ne affaire mi ngi am ay amélioration. Serigne Moussa Fall fi ne ni bàyyi baa ngi nii di laxas finde yi, laxaseur de finde la sonal day ndëj fi ne nii. Xool, monté nañ monté. Ah waaw, kooku lëg seen.
Waaw, maa ngi nii.
Waaw, lëg ngi nii, néeg baa ngi nii gërëxe.
Da ngay fat seng fi ba suba. Néeg bi de Baye Fall gis nga ko nii. Néeg bi moom bëggum néeg yomb na, waaye bi néeg moom jafe na. C'est la chambre de Baye ji ici à Jannatul Maxwa. Gis nga collecté nañ ko nag fi ne nii. Waaw, daan Jannatu Jum nag am na fee. Gis nga ko nii, dañuy bàyyi nag ba ah Karbala kii nga la Mbay Gàbb kaw gi jël naa ko fan kaw gi jël naa ko. Waa Mbay cuguñ ca nga ñu ngi nii. Sëñ Safaale ngi nii, moo yor amélioration liggéey bi, moo koy xayma. Sëñ bi tey niroo nga ak naar nag de, te gën ngaa niroo comme naar sëñ bi. Mi nii kaw gaa ngi nii bàyyi na. Kaw néeg baa ngi nii. Borom kàbb kay mbay dawal. Waaw, mbokki téléspectateurs yi Lumel Kayla TV, tey jii nag wax dëgg yàlla 18 fan la ci weeru baraxlu, tombe 20 fan ak nangam ci weeru mars. Ñoo ngi fii ci Baye Fall gi, ñii di ko wax Jannatu Maxwa, ñii di wax Baye Fall ga. Kër gii nag ñoo ngi ko fi naalal Serigne Djili Fall, jëwriñu waar wi, muy dalwaay boo xam ne ginnaaw bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall, ñu koy wax Serigne Hamdi Fall Moodu Mbenda, Alaaji Fallu Mbàkke àtte na mu toog ci buntu kër Cheikh Ibrahima Fall, woote fii ndogu yi ci kër Cheikh Ibra Fall gii nga xam ne Serigne Modou Aminta Fall moo ko fi naaloon, bawoon ko fi ne képp ku fi toog mag ci kër Cheikh Ibrahima Fall, kër gi yow yaa ko moom. Bi yàlla àttee mu mag fi itam, daa bawoo njaarim ga mu newoon ñëw ci kër Cheikh Ibra Fall gi, yeesal lu ko ba mu yees, mu dugg ci biir naan lu ci ay mbaar, woote fi ne nan fi ñëw togge ndogu yi nga xam ne dañ koo baaxoo woon a togg di ko yot Serigne Touba. Kon loolu fii lañ koy toggee ren ci Jannatul Maxwa. Loolu moo sabab nag jëwriñam yim sàkk di ko ànd ak ñoom liggéey bi, muy njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gépp, rawatina Serigne Cheikh Fall Ndiaye Mbeng mi toogal Cheikh Modou Moustapha, mooy jëwriñu Cheikh Ibra, moom la jiital. Mu jiitali doomam Serigne Fallilou Fall, jëwriñu Serigne Modou Minta, ak Serigne Moustapha Fall Mbar jëwriñam, ak Serigne Jili Fall jëwriñu waar wi. Alaaji Fallu Mbàkke nag àtt na Serigne Jili Fall jëwriñu waar amaat ci jeneen xaas, ndax lu toog loog 40 at bi sëñ Modou Aminta Fall toogee xalifab Cheikh Ibra Fall ba tey, moom la tànn def ko ndaw li nga xam ne mooy dem njaareem di yóbbu ndogu yi. Mu am ci xaas joo xam ne fa maamam Cheikh Ibra Fall mi sosoon ndogu yi fa mu ko daan yénnee ko, muy kër gu mag ci njaareem, Serigne Touba xaasal ko mu koy yénnee ko foofa, boolee moom ñi ko àndal. 40 at ba tey nag moom moo koy taxawu, yal na yàgg ci daraja yi Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Jiil nag daa xaas jooju mu am ci ndogu yi, saay suñ ko ajee ci camion bi, moom moo koy yoti Serigne Touba ci njaareem. Moo tax moom mënta ñàkk fii dal, ndax fii fi lay féete, moo tax mu naallu fi. Nun donga yi nag ci njiital sëñ Saa Fall mi toog, sëñ Saa Naar moo ngi nii di taxawu donga yi, gis nga ko nii, sëñ Saa Fall Naar a ngi nii. Mu ko defee nag ñu ñëw naanal ko fi néeg bii. Gis nga boo koy xool nii da ngay defe ne kër la goo xam ne dañ ko fi dalee def mat na 4 weer, waaye lii lépp ci biñ ko dalee réaliser ak léegi ci 5 jours lay war a toll, 5 fan ci lañu réaliser néeg bii. Gis nga ko, néeg bi nag ñax la, matière arbre la, waaye boo koy xiyaas nii fi ne c'est de l'argent, parce que ñax mi ab rëw la, ma nga koy yett ca ginnaaw xel koom, sol ci oto bi gasoil bu bari dem jëli ko. Sàkket yi xat la, xat bi nii yombatul, c'est de l'argent. Seng yi itam c'est de l'argent, gis nga ko, ñu réaliser lépp. Baye Ibrahima Thiam moo ne ci wàllu jekk-jekk lu Baye Laat Fall di radu, ñu koy wax Ousseynou Karbala, ñi naan ko Mbay Karo, gis nga ko mu ñu bale. Sëñ Moussa Fall Naar di taxawu dongo yi, Baye Gala Siyaate Touba set setal, Maam Cheikh Jonn, Jili Seck, ñi nag ñoo doon taxawu sàkket yi, ñoo sàkket sàkket yi xadd néeg bi. Ndongali Fall jum nag moo leen di jox image yi. Gis nga ko nii Baye Ibrahima Thiam, xaama dugg ci biir. Gis nga ko, néeg baa ngi nii, néeg baa ngi nii, gis nga ko. Néeg bi boo ko xoolee wax dëgg yàlla da nga xam ne lii rafet na, malgré néegu ñax la, waaye boo ko doon xayma liñ ci def tabax na néeg. Waaye nag lii c'est l'art, c'est l'art di Baye Fall, ndax originalité bi ci nekk ak hygiène de vie bi Ak lii matière bi day xëcc wér gu yaram di ko def ci doomu aadama, ndax lii ay matière première yi lépp ci gàncax la jógee. Moo tax fi mu nekk nii sëñ bi nii la ko bëggee, bëggul ñu tabax ko, dafa bëgg ñu def ko néegu ñax bu xam bu mucc ayib. Néeg bi nag c'est des matières de l'arbre, mais c'est incroyable quand même, sincèrement parler. Gis nga ko néeg bi, gis nga ñu def ci ay wanag yu am solo. Gis nga wanag yi moo ngi nii, lii mooy wanag yi nga xam ne ay wurum la yu nu daggal fii bërëb bi lépp ngir waajtaayu koor gi rek. Gis nga ko, gis nga ko, néeg baa ngi nii. Waaw, gis nga ko, Reporters sans frontières, ndongali Fallou Dioum nag moo leen koy won. Lii nag image de collecture la, ndax depuis longtemps ñoo ngi toppatoo xibaar yi di leen ko jox, waaye bi néeg bi eggee nag ak dal beeg lépp nag dañuy def image de collecture pour tëj ko. Sëñ Moussa Fall Naar moo ngi nii, moo doon taxawu dongo yi. Kon dal bi egg na, li ci des mooy ñu indi tapis lal ko fii wala moquette wala lépp, takk rideau yi, bis bi ñëw, sëñ bi ñëw dal ci, ndax lépp egg na. Xanaa li ci des rek benn baas bu nu monté fee boo xam ne ndongo yi mbaarum patient lay doon, moo xam ne képp ku ñëw soxla sëñ bi fa ngay toog xaar sëñ bi génn nga siyaare. Loolu dong moo fi des, mais pare na, li ñu doon liggéey daal pare na. Jaajëfi sëñ bi la ñuy xaar. Ki doon toppatoo xibaar yi leen ko yónnee mooy Reporters sans frontières, Ndongali Fallou Dioum, télévision Lumbel Kelly TV, studio Mame Fatou Diop Daaru. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Lumbel Kelly TV, yaa ngi jàkkaarloog Baye Modou Mbenda Fall, mi ngi ne di yóbbu bagage yi ci biti. Serigne Cheikh Fall gi nii moom moo yor fi ne nag, moo doon taxaw néeg bi, ma nga ne di jël bagage yi di yóbbu nag, di def affaire nettoyage. Sëñ Moussa Naar wàllu nappaate bi moo ko yor moom. Serigne Modou Fall, borom baax, borom diine ji, moo ngi nii.
Moo ngi nii de, liggéey Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall Falilou.
Ci néeg bii nga xam ne moom la fi naalal Cheikh Moustapha.
Waaw.
Borom mbar, jëwriñ Serigne Falilou.
Waaw.
Sëñ bi, néeg bi moom ni mu rafete nii ak ni ngeen daa mel da ngeen a ràbboon ci biir ba pare, ngeen wëlbati ko waat di ràbbaat ci biti.
Waaw, noonu la.
Waaw, lii moom Fall moom ban innovation la nii ci wàllu liggéey nii?
Lii de Sëñ Fallu Jum moom la olof yoo xam ndëppale.
Ndëppale.
Waaw, ndëppale mooy sàkket biir, sàkket biti. Waaw, ndax xam nga boo ko sàkkete ci biir, ñaareel day am ay yendeer.
Day am ay yendeer, waaw.
Waaw, moo tax nag ñu wëlbatiku nag sàkketaat ci ginnaaw ngir bañ ay yendeer.
Dëgg la Fall.
Waaw, nag du ñëpp ko mën a am, ndax Kenn ku ne moom na sa kilifa toll nan nga koy jëfale.
Déedéet, déedéet. Déedéet. Dëgg la Fall, dëgg la.
Moo tax jëfale suñu kilifa noonu.
Est-ce que Est-ce que
Waaw. Ñaan rek mu ràpp ak jàmm.
Amiin Fall.
Ànd ko moom rek.
Amiin, te sëñ bi Amiin Fall.
ànd ko murid yëpp.
Yéen a ngi jàkkaarloo Sëriñ Modou Fall moom Cheikh Modou Moussa Fall Mbar, di jëwriñu dongo yi, doon taxawu néeg bu rafet bii nga xam ne néegu ñax nag yomb na, waaye bu mel nii moom jafe na, ndax néeg bi boo xoolee dafa am ay innovation ci biir, ndax dañ ko sosom ci biir ba pare. Gis nga ko, néeg baa ngi nii, dañ koo sosom ci biir. Biñ ko sosomee ba noppi, sosom yu rafet dër suuf gi, gis nga ko, jiital ay couleur bu la baxa ci biir, tapis bu rafet. Gis nga gayet gi ñu ni laa yi niñ ko def blanc bleu, am bu la baxa ci kaw. Bu pare nag ñu def ci ndëppale nag. Gis nga contact bi. Baylaat Fall nag moom moo koy mëf nag. Gis nga Baylaat Fall Fallilu moo yor wàllu mëf bi ak sëñ Saliou Fall. Gis nga ko ni sëñ maam Cheikh Seck mii nekk ci sàkket yi, te nag moom da cee rax dolli fi ne bu añ jotee day indi boolu ceebu jën yu tàng jër. Lay doma daa maam Cheikh Seck, maam Cheikh Seck yàlla fi yàgg téer. Waaw, bu ko defee gaa yi barkeelu, day tàng jër Fall, boolu ceebu jën yu tàng jër ak maafe. Waaye sëñ bi den moom néeg bi moom rafet na moom. Bii kat Cheikh Mamadou Moustapha Fall Mbar rek ko mën a am, ndax kenn ku ne nag loo leble lañ lay fay. Te ne moom néeg bi sax amaana bu dem yëgut ne sax ñu ngi koy defaralum néeg fii, waaye gis nga xoola gaa yi defar nañ fi néeg boo xam ne xam naa bu ñëwee moom bu ko xoolee nag faaw mu bég moom. Bég gi moom ala kulli haal mënta ñàkk moom, faaw mu bég nag. Lii daa rafet, barke Serigne Touba. Ki doon toppatoo xibaar yi nag di leen ko yónnee mooy seen Reporters sans frontières, Ndongo Fall Dioum, télévision Lumbel Kelly TV, moom fa Daaru. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki ah.